H24.
Auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi ziar ñëpp di rafetlu bu baax si seen teewaay tey waa H24 waaw, si Dakar H24 ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, di ziar internet yëpp di leen nuyu ku si nekk si turam ak sant, di leen baalu ak ci weeru koor bi ñu nekk, di leen baal ak it. Waaw, wax dëgg yàlla, comme ni ma ko waxee rek, rafetlu nañ bu baax seen teewaay tey. Bon, sabab bi tamit xam naa ni mooy ñëw jëloon Kader Abdou Khadir, ñu gën ko xamee ci Kader Kara, ngir mu yaatal leen maanaam lépp loo xamante ne yëngu na ci maanaam lu muy dox ak lu muy yëngu muy Zikrullah. Donc comme ni nga ko waxee rek, chaque année dañ daan waajal cant gi, maanaam annuel la chaque année. Ñun waa 3K kuréel bi composé na, am na ay soxna, am na ay góor yàlla. Waaw, ñun ñoo koy organiser chaque année, di ci woo mbokku taalibe yëpp. Laata loolu sax dañuy def ndogu ba pare si journée bi, incha allah guddi gi ñu ñëw def cant, am na kook njabootu sëriñ bi yeeg mbokku taalibe yëpp daal.
Léegi benn question bu leen doon kiiwaat, léegi guddi si mu tombel guddi Cheikh Ibra, léegi cant googu nan la nar a demee quoi, guddi Cheikh Ibra ak annuel yoo xam ne chaque année la, waaw, ndax wàllu mbooloo bi wala moom amoo leen si xel ñaar quoi.
Waaw, moom macha allah, comme ni nga ko waxee rek, daanaka ren moom buñ koy jàpp moom daanaka xalaatuñ ko woon sax si maanaam dina ko tombel, ndax dañ daan ñëw rek jot ci ay jotaay nii xool ban date moo ciy gën a, ndax ñëpp xam nañ weeru koor maanaam cant yi day bëri, événement yi day bëri, daanaka ci yooyu lañ doon xool fat bi paa nag mu tombeek comme ni nga ko waxee rek guddi maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Ku ne maam Cheikh Ibrahima Fall ne yoonu mburit, wax dëgg neex yàlla, ñun nii ay Baye Fall di ay Baye Daaru, wax dëgg yàlla. Donc bon, duñ ci am dara nag benn xel ñaar, ndax moom comme ni ko gars yi di waxee rek, nee nañ cant Kader moom daanaka cant mooy cantal boppam, ndax cant ndax Kader moom ñëpp xam nañ ko ci mbokku taali beeg dugalante beeg, wax dëgg yàlla. Waaw, te dañ ciy rafetlu, te buñ sañoon sax noonu lay mel fépp fu ñu dem tey ci Dakar wala ci Sénégal mu yëngu, ndax guddi Cheikh Ibra jar na ko daal, moo tax duñ ci am xel ñaar. Waaw, gëm nañ daal, woote nañ daal, waaw, woote nañ daal, waaw.
Kon ñoo leen jox rendez-vous si cant yi incha allah.
Nii rek ci moom ni muy xencoo ku tedd ki Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, di ko sencoo, di ko xencoo Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul, nee na rayukaay la ci ndaw ñi, ndax ñun waxu borom sukkur rek la ñuy topp, njeexitalu Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni rek la ñuy xencu, war na Sëriñ Tuubaa. Waaw, ci loolu la ñuy gis si moom, gisuñu Kader gi, mais jëmmi Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni rek la ñuy gis si moom. Waaw, mu bokk ak ay mbokku taalibe yoo xamante ne ni wax dëgg yàlla gis seenu jàpp ak seenu jàppale muy 3K bi, ñu gis seen taxawaay ak seen détermination bu ñu am ci Kader. Dëgg yàlla ñu ngi guddi, ñu ngi bëccëgal, wax dëgg yàlla xam nga temps dafa cher, te ñoom temps dafa cher, temps moo gën a cher lépp loo gis, te ñoom dañuy bàyyi seen temps, bàyyi seen lépp, bàyyi seen kër di fi guddee, wax dëgg yàlla di nas di nocc ngir liggéey bi jëm kanam, taxaw ci ginnaaw Kader nag, wax dëgg yàlla jàppale ko, jàpp ko. Waaw, li sëñ bi wax dafa am forme, am fond, war na Sëriñ Tuubaa, ndax ñoom dañu nekk ñoo xamante ne nii bu ñu jàppee ba léegi bàyyiwuñu, ndax xam nga moom lay borom sukkur di wax, dundu doomu adama kaset la, kaset, ndax loo xamante ne nii Kader bu mu koy def ak léegi mën nañu 10 at la ci ginnaaw, mu dem ba ay ñi nga xamante ne nii ñooy ay mbokku taalibe di 3K téye cant gi, xajaluñ ci kenn, wax dëgg yàlla macha allah, doon ay jàmbaar nag, doon ay ñoo xamante ne nii ay soldaaru Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni leen, war na Sëriñ Tuubaa, ndax loolu moom, ndax liggéey moom bu dee da nga ko téye woon ba dem, am na ñoo xamante ne nii dañ ñëw di la ci ëppale, war nga santaat sëriñ bi, ndax sëriñ bi moo mel noonu. Ndax sànq da ngeen ko laaj benn question bu pertinente, war na Sëriñ Tuubaa bi ngeen ne ko da ngeen gis ci cant yi, ngeen ne ci touche yi, loolu mu am nu mu ci tontu, ndax olof dafa ne bitel boo gis moo saañ boo gis la bitel ba def rek lay xeeñ, war na Sëriñ Tuubaa. Te fii Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni képp moo fi ne, keneen newu fi, war na Sëriñ Tuubaa, kenn amul, kenn mënul, benn kàddu fi am muy kàddu Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, war na Sëriñ Tuubaa, ndax dafa am lu ko buur bi waxoon daaw, dafa am lu ko buur bi waxoon daaw, na ko day lii mën a defal yow ak Cerno képp laa ko defal, li ma bind ci yow na ko yow ak borom daaru képp laa ko defal, ndax dama gis ak jàpp. Kon moom foofu mu teg sëriñ bi fa la ko gaa yi teg, ndax ñun amuñu ko dul Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, boo ko téye ñu téye la, boo ko bàyyee ñu bala, gaa yi jàpp ñu Kader, sëriñ bi la ñuy jàpp, moom la ñuy xencu ci moom, wër na Sëriñ Tuubaa. Waaw, bu dëgg Kader jëmm la, mais dafa am loo xamante ne moo koy véyile, mooy Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Kon mbokk taalibe yi buy ñëwee ñëw lu ñu Kader, sëriñ bi dañuy ñëw bokk ànd liggéeyal Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Ñu doon ay jàmbaar nag waa 3K bi, ma koy waxaat bu baax a baax, gis seen taxawaay, seen détermination, wax dëgg yàlla, seenu jàpp ak seenu jàppale, ñaan sëriñ bi gën ñoo defal tawféex ci barke weeru tedd wi di weeru sharu Ramadan.
Muy 22 di tombe guddi maam Cheikh Ibrahima Fall, muy beneen plus bi ci dellu si waat. Kon Kader war na santaat Cheikh Ibrahima bu baax, war na Serigne Touba, ndax dafa am beneen plus boo xam ne da ci delluwaat, muy 22 muy Mbàkke, mu ñëwaat tombe guddi maam Cheikh Ibrahima Fall, loolu plus la. Kon Abdou Khader kon moom na jàpp ni am na loo xam ne Cheikh Ibrahima Fall defal na ko sunu maam Cheikh Ibrahima Fall, war na Serigne Touba. Loolu beneen tawféex la boo xamante ne mi ngi ci bis bi, ndax mbir boo ci nekkee rek di dox di nga xam yaa ngi dox wala doxaloo, boo dëggalee di nga xam ne dëggal nga wala dëggaloo, ndax hasard amul, hasard amul. Li borom sukkur di wax, hasard amul, wër na Serigne Touba. Waaw, ndax lii tawféex la, ñaari tawféex la am, weeru koor weeru yërmande la, mu ñëwaat di 22 amaat guddi maam Cheikh Ibrahima Fall ci biir. Kon boog am na plus. Kon lu laal di waxoon day ñëw ci moom, ay mbiram day bette, wër na Serigne Touba. Kon ñi ngi ñaan ci barke bis bu tedd bi nii, saa borom defal ko ndam, ku tedd gi kattanal ko, dooleel ko, ak yi nga xamante ne nii ñooy 3K bi, Yàlla saa borom defal leen tawféex bu baax, mbooloo mi ku tedd gi gën cee dugal loxoom, gën leen jubale, ñi yëkkatindoo di xàccandoo di dóorandoo bi barakati Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Ñu ngi leen ziar bu baax yéen itam, di leen jaajëfal, di ñaan saa borom dafa leen tawféex, seen télé bi ak rajo bi saa borom yokk ko bu baax a baax a baax a baax bu ñëpp dégg ko bi barakati Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Ñu ngi ziar ñëpp di tuubaat bu baax ci kàddu yi nag, nañ jàpp ni lu ci jub borom sikkoor yi, lu ci dëng suñu doy waar la rek, ñuy soblu maanaam di siyaaraat bu baax a baax. Abdou Khadre, ñu ngi lay ñaanal saa borom defal la tawféex bi barakati Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Jaa ngeen jëf, defal ñu ko ñun ñëpp, jaa ngeen jëf, jaajëf.
Auzu billah, bismillah, inna waliyallah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, di amaat mbégte wax dëgg yàlla di wax ci li nga xam ne moom la ñuy dëgmal, muy cant yi nga xam ne chaque année moom la suñu mbokku taalibe Kader di def. Wax dëgg yàlla mu nekk suñu mag, nekk suñu jëwriñ, yàgguñu tette ci liggéeyal Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni bi. Am ñoo am mbégte loolu ànd ak moom, topp ci ginnaawam di taxawal chaque année bés bi. Nekkul rek bés bi, lépp loo xam ne xewle ne ko rek ñooy ci ginnaaw, ndaxte Kader dafa nekk suñu jëwriñ. Wax dëgg yàlla mu yàgg loolu, ñu tette ko ci daara ji fii nii ñi nga xam ne ñun moom lañ tënku, bàyyi ma paate tette ko ci li nga xam ne mooy zikru ilaahi, mu yàgg ci bay waaram ci kër sëñ bi. Donc bu xewlee nii dañ koy ànd ak mbokku taalibe yëpp, maanaam sante ko sëriñ bi.
Wàccaay si bis bi.
Waaw, asalaamaaleykum. Ñu ngi ziar bu baax, di jégalu wér, di tubaat bu wér, di baal ñëpp àq, di baal ñëpp àq ci weeru sell wi ñu nekk, di santaat ci Ahmadou Kara Mbacké Noreyni bu wér, di ko ñaanal liggéey bi mu namm liggéeyal ci Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, sunu borom kàttanal ko, may ko ci tawféex ba ñun ñii di ay mbokk taalibeem ñaandi seeg moom. Waaw, tey nag wàccaayu bis bi ñëpp xam nañ ko. Waaw, dañoo ànd ak jëmm joo xamante ne muy Abdou Khadir, di sunu mbokk taalibe, di sunu jëwriñ ci liggéey bi, nekk nit ko am taalibe tamit, moo waral tey sunu teewaay fii nii. Wàccaayu bis bi nag du ma ne gulet, ndax yàgg nañ ko di def. Mag jëmm yi nga xamante ne ñoo nekk sama ginnaaw nii, xam nga ñëw na te ñëpp xam nañ ne ñëw na muy vendredi suba. Waaw, ñi ngi ci daal, ñi ngi ci, waaw. Waaw, mat na. Waaw, kon fan la.
Dakar H24.